Xibaaru bés bi fii ci Seneweb, ma leen ci dalal jàmm. Li ci gën a fës bokk na ci suñ mbirum doomu réew mi lee di Katy Ndiaye mu ñàkk bakkanam ca diwaanu Belgique ci anam gu doy waar lool. Moom nag mbir mën a mu demee yépp dinañ leen ko xamal ca nam mu gën a yaatoo. Dinañu àddu ci musiba bi nga xamante ni daal dina am ca diwaanu Diourbel gannaaw ba ñu fa dóoree benn sàcc ba mu ñàkk bakkanam. Sàcc woowee nag fas daal la fa daal di jël, tax ñu sëkkatoo ko fa, dóor ko dóor yu métti lool ba mu mujjee rek dem ndungu siina. Ba tey rek ci lu ñeel xibaar yi, dañuy àddu ci mbirum rek njuuj njaaj gi nga xamante ne ni ñoo ngi koy nemmeeku neem pare guñu ak mbirum trafic passeport diplomatique yu ñu limaale ñaari député Benno Bokk Yaakaar. Gendarmerie daal dinay feeñalaat ab réseau bu yaatu buy trafiqué ay visa ca diwaanu Kër Massar. Dinañ leen ko gën a yaatalal. Khadijatou Aïdara taxaw na ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru ngir tentative d'escroquerie ci ay deniers publics ak faux et usage de faux. Gannaaw rek ba ñu ko ajourné ci bac ba ca 2016, soxna soosé deful daal lu dul falsifié relevé de notam ngir conserver emploi am ca délégation générale au renseignement national. Mbirum chauffeur bi lee di O Diallo tamit dinañ si àddu. Moom moomee nag nga xamante ne ni forcé na lu tolloog 50 yoon passage péage bi te du fay dara, daal dinañu koy mujjee teg loxo. Comme ni ko olof di waxee rek, tey tey lu gune bés lay xaar. Lu ñeel langue politique gi, danañu ci rek àddu. La ñu cay wax bokk na ci rek kaddu ya nga xamante ni Maguette Sène daal dina koy yëkki jëmale ci njiital Pastef bi di Ousmane Sonko. Mu tontu moom nag nee na ki lee di Ousmane Sonko mu nekkul rek homme d'état la ko waral, daal dina koy xamle. Ñu fas ne leen koo xamal ci la jotaayu xibaar. Këru ba yaayu ba Cheikh Ba la ñu daal di attaqué. Naka noonee nag la Cheikh Ba joxoñ baaraamu tuuma kile di Bamba Fall, tey woote résistance ne rek taxaw na temb ngir jàkkaarloog kile di Bamba Fall. Danañu àddu tamit ci lu ñeel people. La ñu siy wax bokk na ci rek mbirum Mbathio Ndiaye gile ak Dabaye mi nga xamante ne ni démb ca rek prison bu Rebeuss la dal di fanaan. La ca tukkee waat ci ay xibaar yépp dinañ leen ko xamal ca ndam mu gën a yaatoo. Ñu tuumal ko ci mbirum Mbathio Ndiaye gile wàllum takk suuf, moom moomee di Pape Hann. Beneen rek mbir daal dinañ ko si limaat si rek mbir yi ni mel wa ilaa rek ci ab ñaawteef ba nga xamante ne nii rek ku ko dégg jàpp sab gémmiñ. Ab soxna moom moo àddu ci live ba Adamo doon rek def, xamle lu ñaaw lool ci kile di oustaz Pape Hann. La mu ca xamle yépp dinañ leen ko daal di xamal ci la jotaayu xibaar. Laataa ñu si toftal xibaaru tàggat yaram gu ñu koy ndar keppee. Mbokk yi, lii la mooy tënk yi. Bu ngeen taaxirloo nees tuut gannaaw bàkki bi, ma daal di dikk ak yéen ci yaatal wi. Mu nga bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñu safoo Seneweb, di ci taataan seen ay xibaar yu weex te wër. Nu ma leen ko diggee rek laa koy dal di defee. Ca diwaanu Belgique laa koy dooree. Foofee nag ab soxna buy wuyoo si turu ba Kati Ndiaye la ñu repêché samedi ci Meuse ba si ay booru 6 heures du matin ci diggante Wandre ak Liège. Kati nag ci journée ba la ñàkk bakkanam ca hôpital ba, waaye barki démb la ñu yëgal communauté sénégalaise bi génn wàddunam mu sokkee ko ca Diourbel. Kati mu dëkkoon ca ville bu Liège daa réeroon def na ay fan, waaye nag kenn yëggul ko woon ci ndorteel ga. Bu ñu sukkandikoo ci police locale ba, mbir yi mi ngi am benn fan ci weeru janvier ci ay booru 6 heures du matin ci ba ndaw si rek jéggee rek ñeenti bande circulation autoroute ba ngir soobu ca biir ndox ma. Sapeur pompier yi nag ñoo ko wëllu. Kati kër docteur la ñu ko yóbbu woon laata muy mujj ñàkk bakkanam. Autorité yi nag dañoo décidé woon denc ko ca rek bu ko kenn xàmmeewul, ndax fekk ñu woon rek ak moom benn papier d'identité. Ab traficu drogue la ñu démantelé ca village bu Ten Touba ba nekkee ca quelques kilomètres campement Ngekoox. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot, waa brigade régionale des stupéfiants bu Thiès ñoo jeexal ay jëfinu dealer bi lee di Sow. Waa joojee nag ne béykat la, di éleveur, waaye itam dawalkatu moto Jakarta. Ay ndawu commissaire Bassirou Ndiaye ñoo ko jàpp ak 2 kilo yamba. Ci njeextalu enquête bu policier ya doon amal nag, i Sow moomee daal dinañ koy jébbal ci altine ji procureur bu tribunal bu grande instance bu Mbour. Musiba daal dinay am ca diwaanu Diourbel gannaaw ba ñu fa dóoree benn sàcc ba mu ñàkk bakkanam, comme ni ma leen ko junjee ci ndorteel li. Moom moomee ñu identifié gul nag boppam ba yëpp la ñu daal di toj gannaaw ba ñu ko sëkkatoowee. Mbir yi nag mi ngi amee ca Dioufène, nekkee ca commune bu Diourbel. Waa ji ab fas la fa dal di sàcc, tax daal ña fa yeewoo dóor ko fa dóor yu métti lool ba mu ca mujjee rek daal di dem ndungu siin. Gannaaw nag musiba bi, waa commissariat central bu Diourbel daal dinañuy def constat bi laata ñu cay ubbi ab Enquête fekk nañu sax ay gourdin ci wetu néewu sàcc woowee. Bu ñu sukkandikoo sax ci yenn seede, ñëpp ña dëkkee ca boobulee gox jéem nañoo rek dal di gëmloo ñi nga xamante ne ni ñoo di takk der yi ne sàcc bi daa jógee ko ci kaw garab dal di daanu laataa muy ñàkk bakkanam. Waaye teewul nag ay ndawa ba commissaire Mor Ngom tàmbale audition yi ngir leeral bi leen mbir. Ci waxtu rek bu ñuy xarandi résultat yu autopsie bi, jotagum nañoo sax teg loxo lu tolloog ñetti doomi aadama ci boobulee mbir, bokk ci borom fas ba nga xamante ne ni moom la M Sow sàccoon tax ñu faat ko. Ñoom ñett ñëpp nag ñoo ngi en garde à vue ca commissariat central bu Diourbel ngir lu ñeel wàllum enquête bi. Ab waay bu ñu ne daal borom ñaari tur la la ñu teg loxo ca dëkk bu sell boobee di Touba. Waa daayira Xadamul Xadim nag ñoom ñoo jot xibaar ne daal daa am ab borom ñaari tur bu nekk ca seen dëkk bu sell boobee laataa ñuy teg loxo MD. Lépp nag mi ngi bàyyeekoo ci ba ab xale bu góor xamanteek waa joojee, mu koy proposé sëy ak moom, yónnee ko ay bataaxal yu salte bokk ci ay audio ak i ay vidéo. Naka noonee la ko waa daayira ba gasaleen dëgg sërëx, ñuy joxante rek dig daje. Mu yaakaar ni am na waa jamu doon draye, tax rek mu jaar pharmacie, moom borom ñaari tur wa jëndi lubrifiant. Foofee sax la ko waa daayira ba rek tegee loxo. Naka noonee waa joojee dëkk ca Passy nekk ca Touba weddiwul benn yoon la ñu koy tuumal. Laata rek ñu koy jël moom MD daal di koy yóbbu ca commissariat spécial bu Touba, laata ñu koy jëlee it ca boobulee dëkk di rek Touba Mbacké. Neem pare guñu ak mbirum traficu passeport diplomatique yu ñu limaale ñaari député Benno Bokk Yaakaar, gendarmerie daal dinay feeñalaat ab réseau bu yaatu buy trafiqué visa ca Kër Massar. Ñoom nag ay faux cachet wu ministère des Affaires étrangères la ñu doon rek jëfandikoo ngir tukkiloo ay Sénégalais ca réewum Espagne, Portugal ak France. Bu ñu sukkandikoo ci Observateur, SD Seck di jàngalekatu philosophie bu à la traité ak benn agent immobilier bu ñuy wax Ibra Fall teg nañu leen loxo. Ka leen jiite nag daa daw làkku ji Europe. Takk der ya saisir nañu ay rek yeneeni document yu bëri lool, bokk ci ay fausse attestation de congé, ay faux bulletin de salaire, lu tolloog 67 relevé compte bancaire fictif ak 17 fausse attestation d'assurance. Bu weesoo loolee, lu tolloog 11 candidat wu immigration bu ñoo ngi laajandi rek njuuj njaajkat yooyee lu tolloog 1 million 650 si suñuy koppar. Candidat yu immigration yooyee sax ñoo ngi doon tukki ci ak rek titre inspecteur du trésor, infirmier d'état, ingénieur agronome wa ila sax informaticien ak matricule de solde. Mu juddu atu ba 1987, Khadijatou Aïdara taxaw na démb ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru ngir tentative d'escroquerie ci ay deniers publics ak faux et usage de faux. Gannaaw ba ñu ko ajourné ba muy def baccalauréat atub 2016, soxna sosé daa falsifié relevé de notam ngir conserver emploi am ca Délégation générale au renseignement national. Ba ñu yëggee nag la mu def, la ñu ko dal di dàkk ba noppi yóbbu ko ci yoon. Représentant wu agent judiciaire état gi nag nee na soxna sosé moyenne 5 la am ca baccalauréat ba atub 2016. 2 atub kaso nag bokk ci 6 weer lëmb la ñu ko fas yéene daan. Délibéré bi ñoo ngi ko war a amal 25 ci weeru janvier bi la ñu nekk. Chauffeur bi lee di Woo Diallo forcé na lu tolloog 50 yoon passage u péage bi te du fay dara. Ñu ko doon àtte moom moomee daan nañu ko 3 weer ak sursis ba noppi alamaan ko 200 000 francs CFA ngir escroquerie au service. Mu doon def navette ci diggante Thiès ak Ndakaaru. Chauffeur boobee nag mi ngi tàmbalee njuuj njaaj depuis weeru octobre atum 2021. 10 fan ci weeru janvier bi la ñu nekk sax la ñu ko interpellé ci péage bu nekk ca Thiaroye. Bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil bu biral bi le xibaar, chauffeur bi nag technique am doonul woon lenn lu dul collé otoom rek ci bu ko jiitu ngir profito ci barrière bu yëkkateku ngir dem yoonam. Waaye nag tey tey lu bu ne bés lay xarandi, comme ni ko Wolof Njaay di waxee, ndaxte nag ci weeru janvier bile la ñu ko dal di teg loxo gannaaw ba mu yàggee lool ci mbirum njuuj njaaj gi ni mel. Politique, Maguette Sène daal dinay profito ci ab meeting ngir tontu Ousmane Sonko ci bataaxalam bu mu jagleel njiital Pastef bi. Maguette daf see xamle ni daal ki la di Ousmane Sonko du homme d'état, ndax rek homme d'état yu ñu xam yëpp comme ku si mel ni Ousmane Tanor Dieng doon nañu rek ay nit ya nga xamante ne nii dañoo dem ca seen bàmmeel ak i ay secret wu administration bi. Naka noonee la ne nag Ousmane Tanor Dieng lépp lu mu xamoon ci Sénégal bu ko waxoon réew mi tàkk. Gannaaw loolee, meeru Malicounda bi yokk ci ay kàddoom ne daal Sonko daa siiw ndax lu mu fësal ay secret wu état gi, te nag ku mënula denc ay secret wu administration bi mënuloo nekk homme d'état. Laata muy naan Sonko daa war a arrêté Sénégal gu muy xaajale, te du moom moo war a rek jaxase koor yi, daa war a dàkkal na muy amalee politique te bàyyi rek kàcc yi.
Ca diwaanu Médina, Cheikh Ba taxaw na temb ngir jàkkaarloog Bamba Fall bu muy tuumal barbarie gannaaw ba ñu attaqué këru waajuram bu jigéen. Ci ab vidéo nag la Cheikh Ba xam le ni daal mi ngi woote résistance, ñu taxaw rek janoog kile di Bamba Fall. Naka noonee la ne nag mësu ko tudd, waaye nag lu ëpp tuuru. Gannaaw loolu, Cheikh Ba di candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar ca commune bu Médina xamle na ni daal maire sortant bile terrorisme daal lay dunduloo askan wa fa nekk lu tolloog 8 at ba tey, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom. Depuis sax ndorteelu campagne bi, camp wu adversaire am googee dañu leen di attaqué, tax muy woo rek état gu Sénégal ngir rek ñu daal di cay addu. People, gannaaw ba ñu ko wooluwaatee ni ki démb, moom daa bàyyi ngir rek teewlu ko ci mbirum mbaaco gi. Daa bàyyi dañu ko mujjee déféré. Moom moomee sax retour de parquet la mujjee bénéficié woo ni ki démb ci talaata ji, ndax àttekat bi mujj ko déglu. Naka noonee la ñu ko yóbboo police Rëbës bu mu fanaan ngir rek bu xëyee tey jile dellu ca tribunal ngir janoowaat ak àttekat bi. Démb nag ay mbokki daa bàyyi ñëpp ngi fa woon ngir assister ko ak i ay rek am di jàmmam, comme ku ci mel ni borom këram Armand Ndiaye Toumani ak kile sax di Awa Balde mu nga fa woon. Waaye nag kenn si ñoom jotutoon a gis kile di daa bàyyi ba nañu ko yóbboo Rëbës bu mu fanaan. Mbaaco sax daa wax ay mbokkam ne kile di daa bàyyi moo tax rek sëyam dal di tas, bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya ñu jot. Ba tey rek ci mbirum Mbathio Ndiaye ak tuuma ya ñu ca gàcc ci ndodd kile di Pape Hann, ne dafa takkoon Mbathio takk suuf ba sax yàqloo ko ëmb. Am zozo nag fa mu tegoon ay tànkam teggiwu ko ba jamono ji may waxee ak yéen, gannaaw ba mu xam leen ni ay firndeel yu leer nañ la ca yor. La ca gën a doy waar nag moo di ci live bu Adamo doon amal, ab soxna daa xamlewaat lu doy waar ci oustaz Pape Hann, dal di dëggal kaddu am zozo yooyee ne nag moom dafa dund ak oustaz Pape Hann lu doy waar, ne sax dañu doon bëggante moo ko oustaz Pape Hann moomee, ñu doon ànd ci ab hôtel bu nekk Thiès di fa doon def ay mbir yu ñaaw ya mu xamle laata muy naan dañu leen di gis rek ci télé bi ñuy wax, waaye nag jigéen rek la ñuy bañ a gis, di kaddu ya nga xamante ne ni doon na lu doy waar. Tàggat yaram, suñu gaynde yi imprimé guñu seen marque depuis ndorteelu jongante gi. Ñoom ñoo ñee sax dañoo amaatoon ay jafe-jafe démb ca ba ñuy janoog Malawi, waaye nag Sénégal moo jiitu ci groupe B bi ak ñaari match nul ak benn victoire. Gaynde yi nag benn but rek la ñu marqué gum. Coach bi di Aliou Cissé, lu ko gënal mooy retenir qualification équipe am bi di Sénégal ngir lu ñeel huitième de finalu CAN 2021 bi lee, donte dañoo nul ak Malawi ni ki démb si talaata ji. Ci noonee la Aliou Cissé xam leen ni daal day retenir qualification bi. Dëgg la ni amoon nañu yaay jafe-jafe yu ndaw ci ndorteelu seen waajtaay bi, waaye nag yaakaar na ni jiitu la ñu bëggoon te moo am, waaye nag beneen yoon dinañu jéem a yokk seen ab niveau, te nag jaaxlewul benn yoon donte manqué nañu ay occasion. Tax sax mu ne rek ñetti match yi ñu jot a amal doonul la nga xamante ne ni daal dina koy satisfaire we ila doyu ko. Ba tey ci CAN 2021 bu ma koy ndar keppe, première affiche huitième de finale bi daal dinañu koy xam gannaaw poule A bi ni ki démb. Poule B bi ak C bi joué nañu seen match bu mujj groupe bi ni ki démb si talaata ji ak qualification Sénégal, Guinée, Gabon ak rek Maroc. Gannaaw loolee nag la ñu biral première affiche huitième de finale yi di choc bi ci diggante Burkina Faso ak rek Gabon. Xam nañu nag ba noppi match bu njëkk ba huitième de finale yi ci lu ñeel CAN 2021 bi. Burkina Faso mu jël deuxième ci groupe A bi ak rek ñeenti poñ, dina dajeek rek deuxième groupe C bi di Gabon mu nul ci seen match bi ak Maroc. Huitième de finale bi nag dinañu ko joué 23 ci weeru janvier bi la ñu nekk ca stade bu Lembe. Mu ngak file la ñuy buuree xibaaru bés bi. Jaajëfal leen ci ànd bi, safoo bi ak kóolute gi. Dig leen daje ba ëllëg ak jàmm ak yeneen i xibaar.